Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Lu ciy gën a fës bokk na ci lu tukkee tey ci mbas mi, 25 ñoo dolleeku ci lim gu ko fi jotoon am, 53 wër nañu tey. Am na kenn ka nga xamante ne nii rek daal dina si ñàkkaat bakkanam. 16 doomu Sénégal nga xam ne bokk na si juróomi soxna ak seen 11 doom la ñu tëj rek ca kaso Libya depuis atub 2014. Boobu ba tey nag ñoo nga fa tëdd, gannaaw rek ba ñu leen di tuumaal ni dañoo bokk rek ci État islamique bu ñuy naan Daesh. Ci noonu nag soxna yooyu la ñu si xamle ak rek la nga xamante ne ni moom la seeni ay famille di sàkku fii si Sénégal, danañu leen ko gën a yaatalal. Waa commissariat bu ginnaaw ray daal dinañuy teg loxo benn waay bu ñuy wax DF. Moom moomee nag dafa violé rek benn xale ba nga xamante ne ni ay atam si 8 képp la toll. 25 borom ñaari tur yu ñu teg loxo ci week-end bi ñu génn si ab appartement meublé ca Sacré-Cœur, danañu àddu si seen mbir. Ñoom ñooñee sax niki tey ci mercredi bi la ñu leen di présenté procureur de la République. Danañu wax tamit ci gàmmu 2020 bi, gannaaw rek décision xalif général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour, mu ne rek duñu organiser ren gàmmu ca Tiwaawoon ndax mbas mi. Kii di Serigne Moustapha Sy xamle na ni rek ñoom ñooñee dañuy gàmmu ca champ de course bu Tiwaawoon comme nuñ ko tàmm di defee, ba ñoom sax def nañ seen set setal ba noppi. Iran Ndaw nag di waa Tiwaawoon daal dina ci addu gannaaw rek bokk kenn si suñu naataango yi laajee rek ci li ni mel. Iran Ndaw la mu ci xamle yëpp danañ leen ko tënkal ci bu ñuy yaatal. Famille omarienne bi tamit danañu addu rek si lu ñeel seen gàmmu ba atub 2020 bi, ba xam ndax ñoom it dañu koy amal wa ilaa dañu koy annuler ndax mbas mi. Daal dinañu si am nag lu leer gannaaw rek ba ñu xamle fuñ ci féete. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, daal dinay defati geste bu rafet si waajtaayu gàmmu gi. Moom nag daal dinay yebal ab délégation bu rëy ca Léona Niassène, ñu yóbbul ko rek participation am ñeel rek lii di gàmmu gi. La mu participer danañu leen ko xamal ci kanam tuuti. Ba tey rek ci xibaar yi danañu wax ci mariage Mbathio beek Baye Niass Ndiaye. Boobu ba tey nag critique yi bëri si lool, ñu si jot sax ay audio yu ñu fuité si lu ñeel rek mayam boobee ñu ko may. Ñii naan nii la demee, am demeewul nii. Kenn ka nga xamante ne nii sax mën nañoo ne njëkkee Mbathio la ci audio ba mu def rek di leeral luy lu nga xamante ne ni moom la seen càmmiñ may kii di Mbathio Ndiaye. Mbathio it daal dinay rek répliquer si li nga xamante ne nii rek ñu ngi koy critiquer ci mariage am bi ak Baye Niass Ndiaye. Laata sax ñi nga xamante ne ni ay sóoru Baye Niass Ndiaye lañu di ñoom rek taxaw di tontu ñoom it ki nga xamante ne ni mooy Ndoye Bane ci kaddu ya nga xamante ne ni daal dina koy yëkkati jëmale ko rek ci borom kër Mbathio boobee di Baye Niass Ndiaye. Njiitu réew mi Macky Sall ak kii rek di Youssou Ndour jaarootuñu taal. Li ni mel nag kaddu ya nga xamante ne nii Ngone Ndour, présidente du conseil d'administration de la SODAV, yëkkati na ko, daal dina koy firndeel. Animatrice bii di Amina Poté desul benn yoon ci mbirum Viviane Chidid ak Mo Gates gannaaw ba mu si àddoo, ndaxte rek moom moomee Poté nee na sax moom moo tax Viviane wuyu ji leen ci seen invitation ba ñu ko woo ca Las Vegas. Tey naan rek moom moomee signé luñ ko contrat, dañ ko invité, te moom moomee sax Poté nee na rek moom moo dox li ni mel, moom moo leen saraxul kii di Viviane Chidid ba mu leen rek wuyu ji foofee ca Las Vegas. Lépp lu ci Amina Poté xamle danañu leen ko gën yaatalal. Loolee yëpp nag bu yembe ñu daal di si toftal tàggat yaram, wax si lu ñeel football ak tamit si lu ñeel làmb. Mbokk yi, loolee yëpp tënk la, yaatal week faram fàcce wi gannaaw bàkk bi lay doon. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu nañ leen di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree si suñu réew mi lee di Sénégal, comme nuñ ko tàmm di defee. Bu ñu sukkandikoo rek ci ministère bu gàlloo wàllum wérgu yaram wi, tey 1000 ak rek fukki doomi aadama la ñu testé. Ci ñoom ñooñee 25 ñoo ca amee lii di coronavirus bi, juróom-ñaar yi ña ñuy traité ñoo leen wàll, juróom yi di ñu jógee biti réew dugg si réew mi, 13 yi di ña nga xamante ne ni kenn xamul ka leen wàll feebar bi, maanaam ñu ñuy naan ay cas communautaire. Bu weesoo loolu, 53 doomi aadama wër nañu tey dolleeku ci lim ga ñu jotoon a fàcc, juróom sonn nañu ba ñu nga sauvetage. Am na kenn ka nga xamante ne nii rek dolleeku na tamit si lim gu fi jot a ñàkk seen bakkan ci mbas mi. Ba ñu si amee nag suñu cas bu njëkk moom coronavirus bi, ba jamono ji may wax ak yéen, 10,484 doomi aadama ñoo fi jot amee lii di coronavirus bi. Si ñoom ñooñee 10,003 75 Aadama wër nañ si 321 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii 1187 doomu aadama ñoo tëdd rek ci lalu hôpitaux yi yore bile feebar di coronavirus bi ñu leen di traité. Njàkkare daal dinay juddu ci askan ba yeewoo ca Rufisque. Bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur bu biral xibaar wi, néew ba benn soxna rek la ñu gis ca plage bu Ndepp si wetu quai de pêche Rufisque bi. Soxna soosé sax borom këram daa génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo si témoignage yi, ay nit ya doon romb rek ñoo ko dal di gis. Ndaw soosé nag wëccu ci gannaawam ñeenti doom, ay atam a ngi toll si 59, mu dëkk ca quartier Daaru Rahman. Nee nañu sax ndaw soosé di wuyoo si turu ba Binta Sène, ab gargot la yoroon. Néewam nag ñu ngi ko déposé ca morgue hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir lu ñeer lekk enquête bi. 16 doomu aadama ya nga xamante ne ni ay doomu Sénégal lañ, mu bokk si rek juróomi soxna ak seeni 11 doom, ñu ngi leen tëj rek ca kaso Libya depuis rek atub 2014. Seeni at nag di varié ci diggante 27 jàpp 34. Ñoom nag gouvernement Tripoli bi da leen di rek tuumaal ni dañoo bokk ci État islamique bu ñuy naan Daesh. Ñenn nag si ñoom avoué nañu li ni mel, waaye nag bu ñu sukkandikoo si ñu jot a jokkook prisonnière yooyee, soxna yooyee dañoo jógee ko Sénégal ak seen ay doom fekk ji rek seen borom kër ci cadre migration familiale normale. Seeni ay famille nag dañuy woo rek état bu Sénégal ngir rek ñu àddu si ba ñu rek mën leen a indiwaat ci seen réew mi lee di Sénégal. Ba tey rek ci mbirum doomu Sénégal yu jànkuwanteeg ay jafe-jafe foofee ca Libye, ak lu si benn mère de famille bu feebar sax bu ñuy wax Khady Sow dal di xamle ca journal boobee di Le Quotidien la yëkkatee sax ay kàddoom. Moom moomee di Khady Sow, moom nag nee na rek doomam bu góor bi ci atub 1982 la gane si àdduna, waaye nag Libye la ñu jëlee rek bakkanam si benn attaque ba fa amoon. Mu def boobaak léegi rek 2 at, te nee na sax soxnaab doomam ji moo ko yeggee woon boobule xibaar bu nakkari. Ba tey rek Khady Sow ne laata loolee sax toog na fi la nga xamante ne nii mot na 3 at tey rek amul benn xibaar ci doomam ji, dégg ko gisu ko. Laata muy xamle sax ni doomam joojee enseignant la woon, doon jàngale Kayaar, waaye nag nee na dafa xëy benn bés rek daal di démissionné, daal di dem ca Mauritanie. Si noonu Khady ne nag mu def lu ne ba mu ñibbisiwaat continuer li nga xamante ne ni moo di liggéeyam, waaye nag dafa demaat rek ba jëmmi jamono dal di démissionné waat dellu ca Mauritanie laata rek muy jàll ca Libye bi nga xamante ne nii rek jàppoon nañu ko fa ak famille am séparé leen. Soxna si nee na tamit rek soxnaam ñàkk sax kenn si ñetti doomam yi ñu teg loxo. Ba loolu weesoo, Khady Sow ne rek fi mu ne nii mag la te moom moomee wëratul, waaye rek mënatul rek gëmm bët nelaw, ba tax rek mu siy woo moom it état bu Sénégal. Waa commissariat bu Ginnaaw Raay daal dinañuy rek teg loxo ku ñuy naan DF ngir rek la mu violé ab xale bu am 8 at képp. Ngir faj nag ajoom, DF dafa jël xale ba rek daal di koy yóbbu ci teraasu benn kër, daal di ko fay rek tëddee. Ba mu yeggee nag ca kawam ba noppi la xale ba rek di jàmbatal ay waajuram métit ya nga xamante ne nii mu ngi koy yëkkal. Ci ñoo nii rek la waajuram yi daal di jubali jee ca police, daal di dénoncer DF. Test ya nga xamante ne ni defal nañ ko xale bi daal di ne dëggal rek ni waa ji joojee da koo dal di tëddee, tax rek ñu placé ko en garde à vue laata rek ñu koy déféré ngir acte contre nature ak abus sexuel si mineur bu am 8 at. Division spéciale de lutte contre la cybercriminalité daal dinay teg loxo àllarba bi ñu génn ay mineurs yoo xam ne ni ay lesbiennes lañu, nga xamante ne bokk na si ñeenti jigéen ak benn xale bu góor boo xam ne nii mooy seen collaborateur. Ñoom nag si altine bi la ñu leen placé sous mandat de dépôt, di leen di toppee association de malfaiteurs, acte contre nature ak diffusion d'images à caractère pornographique. Ci fàttali, image yooyu nag wër na réseaux sociaux yi, di ab vidéo bu 30 secondes bu ñu doon gis rek benn mineur di si wane ay awram, di làmbaatu boppam. Moom moomee sax di actrice vidéo bi moo dem déposé ji ab plainte jëmale ko si ñu fësal vidéo wam boobee, waaye nag mësul woon a xalaat rek ni li ni mel day dimbale enquêteurs yi ngir ñu démanteler seen réseau yi. Ci ñoo nii nag la ñu leen placé sous mandat de dépôt, ñoom lesbienne Ouest Foire yooyee, seen at toll si diggante 15 jàpp 17. 25 borom ñaari tur ya ñu teg loxo ci week-end bële ñu génn ci ab Appartement meublé bu nekk ca Sacré-Cœur. Ni ki tey nag si mercredi bi la ñu leen di présenté procureur de la République, gannaaw rek ba seen déferment bi tardé woon, taxoon rek ñu bénéficier woon ab retour de parquet. Ñoom nag ba ñu leen di jàpp, ñu ngi leen fekk rek ñu doon waaj a féete benn anniversaire, waaye tamit benn mariage ci seen biir. Ñoom nag seeni at ngi toll rek si diggante 17, 18, 20 jàpp 30. Ba tey rek ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Oustaz Iran Ndao daal dinay rek addu ci gàmmu gi nga xamante ne ni Serigne Mbaye Sy Mansour da ko annulé ren ca Tiwaawoon. Iran nag ba ko kenn si suñu naataango yi laajee ci li ni mel, la mu ca xamle rek moo di bu dee Touba day ne rek nañu dem ci Serigne Mountakha, bu dee Tiwaawoon mu ne nañu dem ci Serigne Mbaye Sy Mansour. Waaye moom Iran nee na rek xamu ca dara. Ba loolu weesoo la ne nag Serigne Moustapha Sy mu ne day gàmmu, lépp rek Tiwaawoon la te lépp benn famille bi la, ba tax rek mënu see xuus, te yónnent bi rek daf ne ku ne jox leen ko la mu moom, ba tax na rek du tontu si wàllum tarixa te rek daa am fu mu war a yem, donte sax Tiwaawoon la dëkk. Famille omarienne bi daal dinañuy xamle ñoom it ne gàmmu ren gi duñu ko organiser ndax rek mbas mi, ba tax rek ñu ne na taalibe yi gàmmoo ku si nekk rek ca sa kër. Li ni mel nag Amadou Tidiane Anne di kenn ci vice président yu seen kuréel gi moo ko dal di xamle. Ba loolu weesoo, famille omarienne bi xamle nañu tamit ne rek ziara annuelle ya ñu doon faral di amal Dakar ak Louga si weeru janvier duñu ko amal tamit ren, lépp rek ngir ba tey mbas mi lee di coronavirus bi. Ma jubali ca diwaanu Medina Baye, mu demoon jàll xalifu Medina Baye bi, maire bu Mbadakhoune di Jean-Marie Maron daa sàkkuwaale rek ngir ñu tuubal ko. Ci noonu nag Serigne Mahi Niass daal di koy tuubal. Ba loolu weesoo, maire bu Mbadakhoune boobee ne rek Serigne bi dafa kontaan lool ci décision wam boobee mu jël, ba tax sax mu ñaanal ko lu bëri lool. Ba loolu weesoo la ni nag moom moomee moo choisir rek turu ba ndem si Yàlla Imam Hassan Cissé, ndaxte rek moom moomee dafa nekkoon xaritam, mu xamle ko moom moomee di maire bu Mbadakhoune ñu ko doon wax Jean-Marie Maron, nga xamante ne moom la ñu tuubal ca Medina Baye, dippee ko léegi rek Imam Assane Cissé. Ma junj leen ko léegi ci ndoxteel li, xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay defati geste bu rafet lool ci waajtaayu gàmmu gi. Moom nag xalif bi daa dal di yebal rek ab délégation bu rëy ca Léona Niassène ngir rek ñu yóbbul ko participation wam ci gàmmu 2020 bi nga xamante ne ni bokk na ci ay nag ak yeneen i cadeau, ngir rek lépp réussite bés boobee nga xamante ne ni dañu siy màggal gane si àdduna ba yónnent bu tedd bi di Seydina Muhammad. Comme nu ma leen ko diggee woon rek, damay àddu ci mariage Mbathio bi ak audio bu ñu fuité muy circuler ci réseaux sociaux yi. Benn njëkke Mbathio nag di si indi ay leeral ci lu seen càmmiñ boobee di Baye Niass Ndiaye may kii di Mbathio. Soxna sa nag nee na rek gaa yi lu ñu wax ne moom la ñu may Mbathio demeewul noonee, laata sax muy naan seen càmmiñ boobee di Baye Niass Ndiaye 3 millions ci suñuy koppar la may Mbathio. Mbathio ci boppam nag nee na rek moom moomee moo ko yokk def ko rek 6 million, ñeneen ñi yokkaat ko naan 10 million. Ba loolu weesoo, njëkkee Mbathio boobee ne rek Baye Niass Ndiaye 3 million képp la may Mbathio ak parure or, te rek jaaro jama ba, maanaam bagg jama ba ñu ci boole, nee na rek Mbathio moo ko moomal boppam, moom moomee moo ko génnee boole ko rek ci may bi, ne jëkkëram moo ko jox, waaye demeewul noonee. Lu dul 3 million daal ak parure or Baye Niass Ndiaye mayu ko kii di Mbathio. Mu xamle ko moom soxna soosé bokk ci famille yu borom këru Mbathio. Ba tey rek ci mariage yu Mbathio Ndiaye ak Baye Niass Ndiaye, Mbathio nag daal dinay répliquer gannaaw ba ñu bëri rek di koy critiquer. Moom nag madame Ndiaye nee na rek ba sañoon Sénégal ñëpp ci jàmm ak salaam la ñuy nekk, ndax rek bëggul xiiroo, bëggul ŋaayoo, te rek moom Mbathio ñamu doon àndal démb ak barki démb sax lay àndal ba tey. Ba loolu weesoo nag la ne nañu bàyyi soxorante bi ak rek iñaanante bi, bàyyi it audio yi ñuy génne, ndax moom Mbathio lu mu bëgg mooy ñëpp nekk ci jàmm. Ci noonu nag Mbathio ne siiw daa métti lool, ndax rek bu jëlee exemple ci boppam, buzz da koo sonal lool, te moom bëggul benn yoon buzz, ndax bëggul ñuy wax ci moom, waaye Yàlla ko dogal ci moom, ba tax na rek day toog du yëg ñu waxal ko wala rek mu waxtaan ak nit, xëy gis ñu soppi wax ji ci internet bi, doon la nga xamante ne ni gënalu ko, waaye nag amu ci pexe, ndax nee na rek Yàlla moo ko bindee. Gannaaw ba Ndoye Bane defee ay sortie ci couple buy def buzz jamono ji di Mbathio Ndiaye ak borom këram gii di Baye Niass Ndiaye, am rek la mu xamle ci borom këru Mbathio moom Ndoye Bane, ay sóoru nag Baye Niass Ndiaye mu ñoo dal di rek génn dànkaafu Ndoye Bane gannaaw ba Ñu fas yéene rek bàyyi di noppiwaale li ni mel ñu koy teg ci seen ndoddu càmmiñ bi. Sóoru Baye Niass Ndiaye bu ci njëkk wax nag, nee na moom day sëy te jigéen bu ndaw buy sëy rek moomul yenn wax yi, ba tax na rek bu sëyul woon dina jaar ak kii di Ndoye Bane fu raw fa nga xamante ne ni fa la Pape Mbaye jaaroon ak moom, ndax rek waxkat la te tamit yàqkat la. Ba mu noppee, beneen sóoru Baye Niass Ndiaye daal di koy feelu nde rek mi ngi ñaawlu kàddu ya nga xamante ne ni Ndoye Bane yëkkati na ko jëmale ko ci seen caat boobee di Baye Niass Ndiaye, laata rek muy naan Ndoye Bane lu mu wax dara amu ca. Leneen, Macky Sall ak Youssou Ndour jaarootuñu taal. Lu koy firndeel nag bokk na ci rek kàddu ya nga xamante ne ni Ngone Ndour, présidente du conseil d'administration de la SODAV, daal dina koy yëkkati. Moom nag Tata Ngone, ba mu woote ab réunion d'urgence ngir rek addu ci auditu gestion SODAV, la dal di xamle rek ni nekkul ne rek lu frère am bii di Youssou Ndour am ay problème ak njiitu réew mi Macky Sall moo tax ñu war a auditer SODAV. Bu ñu sukkandikoo nag ci ka nga xamante ne ni mooy monsieur Ali Bathily, directeur gérant wu SODAV, Macky Sall daa xaabaabal rek ci lu mu jël décision auditer SODAV. Animatrice bii di Amina Poté daal dinay àddu ci mbirum Viviane ak Mo Gates, gannaaw rek ba mu xamle sax ni moom moo tax Viviane dem wuyu ji invitation ba ñu ko woo ca Las Vegas. Amina Poté ne sax Viviane moomee du contrat yóbbuwu ko fa, invitation la, te moom moomee Babs Diaspora bi nga xamante ne ni moom moo doon dox li ni mel si moom la jaar. Moom Poté mu daal di koy saraxul Viviane ba mu nangoo dem. Poté nag la mu ca xamlewaat moo di rek bëggu see sori, ndax rek dafa am loo xamante ne ni nit moo koy fajal boppam. Laata muy naan Viviane lu mu rek mën mooy bégal doomu aadama yi, ñëw ak dignitéem, ñëw ak taaram ak ay musikam yu neex, di nit ku am fullaak fayda, doylu, am ngor, am jom, fonk njabootam ak liggéeyam, ba tax na rek yu bari yuy ñëw si kanamam mën na koo fajal boppam. Ba tax na ba li amee tiituñu, ndax Viviane day faral di naan rek bëggul sax di dem foo xamante ne ni dañu ko fay may dara. Ci noonu Amina Poté ne nag xëy na ku ko invité xale la moo tax mu doxalee li ni mel. Ba loolu weesoo ba tey rek Poté ne nag Viviane du def carrière lu ëpp 20 at, ay xale yu tuuti di ko koy yàkkal. Ba tey rek Poté ni nag ba Viviane yeggee ca foofee ca Las Vegas, ñoom ñaar wax nañu téléphone. Viviane daal di koy xamal ne daal luy xeeñ neexu ko, waaye nag na dana yegg rek puisque ñëw na ba noppi. Ba tey rek Poté ne nag moom moomee si boppam moo saraxula Babs Diaspora ngir Viviane dem wuyu ji ci invitation boobee ca Las Vegas. Tey dellu rek di leeral ni Viviane contrat yóbbu ko fa, invitation moo ko fa yóbbu. Fatou Lawbe daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si ñuy yëngu ci art bi. Moom nag nee na artistes yi fii si Sénégal dañuy defante si ay sañseek li ni mel, ba tax rek duñu denc dara, te foog rek nga nangoo liggéey mën a def musique. Te rek nee na tey artistes yu bëri ñu ngi toog ndax rek nu musique meloon melatu ko. Ba loolu weesoo, Fatou Lawbe ne rek xale yi dañoo bëgg a wëy te amuñu ay morceau, ndax rek duñu fent, duñu gestu, te artiste dafa war a rek xuus gestu bu baax a baax tey rek bàyyi cover yi, ndax rek boo bëggee doon number one si li ngay def danga war di góorgóorlu tey gëstu bu baax. Moo xamle ko moom Fatou Lawbe. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram, doore kook rek football ak mbirum joueur Paris Saint-Germain bi di Idrissa Gana Gueye. Mu jëlee nag ab gaañu gaañu talaata ci seen première journée Ligue des champions bi ak Manchester United. Gana Gueye dina absenté ay semaines ya nga xamante ne ni dina ko toog te du jouer, bu ñu sukkandikoo ci RMC. Di beneen nag coup dur ci milieu de terrain Paris Saint-Germain bi nga xamante ne ni rek Moise Kean moo ko dal di wutu. Mu nekk auteur ab clean sheet ci réception Séville bi ca Ligue des champions yi. Fans bleu yi, Edouard Mendy rek la ñu tànn homme du match, gannaaw rek ba mu jëlee raw gàddu gi ci vote fans yi ci Twitter ak rek 36%, maanaam rek 100 boo jël 36 ya moom la ñu votel, ba tax rek mu jiitu kii di Ben Chilwell mu am rek 30%, maanaam 100 boo jël 30, ak tamit Thiago Silva mu am 22%, 100 boo jël 22, ak rek kii di Reece James mu am 12%, maanaam 100 boo jël 12 ya. Gannaaw football, damay xuus ci làmb ak mbirum Gaston ak Gris Bordeaux nga xamante ne ni moom lay buuree xibaar yi. Promoteur bii di Gaston Mbengue nag daal dina retiré plainte bi mu jagleloon Gris Bordeaux, di si sàkku rek ngir mu delloo ko 10 million yamu ko joxoon avance si combat wam bi ak Balla Gaye 2 bu mu doon dox, gannaaw rek ba ko si Gris Bordeaux joxe 5 million ak gum. Ci fàttali nag, démb ba 10 heures jotee, maanaam 10 waxtu si suba, la ñu convoqué woon rek Gris Bordeaux ca brigade de recherche bu Faidherbe, waaye nag dootuñu ko fa auditionné gannaaw ba mu amee rek ay bonne volonté yu si dox ay tànk jàmm di arranger rek boobule problème si diggante mbër moomee di Gris Bordeaux ak promoteur.
Làmb ji lee di Gaston Mbengue.